Dënn bi dama koo bëggoon a rey sax.
Moo tax muy noyyee nii.
Waaw, koo bëggoon a rey, maa ko damay dox si yaram bi, digg ginnaaw gi.
Salaamaaleykum mbokk téléspectateurs yu ñuy seetaan fii si Dakar Live TV, mbokk yi, dal leen ak jàmm. Tey jii seen émission 100% preuve dalal nañ benn kàngam, nit koo xam ne borom xam-xam la, ñëpp ràññee nañ ko ci écran yi, muy sëñ Abdoulaye Diop Khass, di nit koo xam ne Yàlla baaxee na ko ci wàllum faj, di nit koo xam ne saa su ne bu génnee preuve lay def, boolewul wax ci liggéeyam, ànd ceeg xam-xam, ànd ceeg yaru. Sëñ Abdoulaye Diop Khass, ñoo ngi lay nuyu.
Mass, maa ngi leen di fay, di gërëm waa Dakar Live. Xam naa nag tourner émission ku mel Xaas daa xew a métti ndax programme yeeg coono bi, mais daal. Billaay billaay, mais nag vraiment ñu ngi koy jéggalu, ah, di la wax bismillah.
Ci actualité, parce que dafa am solo te nga doon benn porteur de voix, doon exemple ci réew mi, doon benn icône boo xam ne sénégalais yi war nañ référé wu ci yow ci wàllum xam-xam, ci wàllum pàcc, ci wàllum diine, ci wàllum l'islam, ci wàllum lépp loo xam ne doomu aadama da koy yëngatu ci lu baax, nga am ci benn contribution boo xam ne yaa ngi ciy dox. Te tamit da ngay yëngatu ci wàllum social, te lu am solo la tamit. Bu fekkee ne am na loo xam ne yëngatu na ci réew bi, ñu jox la nga wax ci sa xalaat, parce que am na solo. Sëñ Abdoulaye Diop Khass, dégg nga coowum Dubaï Porta Potty, terme boo xam ne la sax xaw na ñaaw ci ñoo xam ne xamuñu langue bi.
Porta, waaw, man.
Waaw, Porta Potty xaw na ñaaw ci wàllum, waaw, tur bi.
Parce que man dama wax ne lu ñaaw. Ëpp naa génn man moom.
Waaw, xam nga, waaw, loolu dëgg la.
Xëy na boo ma ci junjee rek dinaa ci mën a wax.
Dëgg la, xam nga dafa am terme boo xam ne moom lañ ko tuddee. Te faaw ñu leeral ko rek pour juste sénégalais yi xam côté bu ñuy jëmee. Mais ñoo xam ne xam nañ langue bi.
Rafetul.
Waaw, rafetul daal. Waaw, duñ ko ñaawlu ci ñun ñi xamuñu ko. Léegi nag pour ñëw ci wàllum Dubai Porta Potty yi, dégg nga dëkk bi jaxasoo na, Afrique bi yëngatu na, du ma ne Sénégal kese, parce que du Sénégal kese, en Afrique la, mun naa ne sax dans le monde la. Parce que Dubai Porta Potty du Sénégal kese, mais wër na dans le monde. Loolu ñu gis jëf yooyu noonu naar yi di def ci surtout, mun naa ne comme ñun Sénégal lañ dëkk, ay sénégalais ñu lim leen ci, ñu tudd leen ci. Loolu nan nga ko mën a jàngatee?
Waaw, man nag xam naa nag ak xam nga nag ma Sénégal. Il faut ñuy bàyyi xel leen dara dina xew, ñëpp waxandoo ko, fekk dañ koy waxee des fois du demee noonu. Man damay ragal ci côté boobu.
Dëgg la.
Xam nga surtout dafa doy war daal réew mi daal, Mass.
Dëgg la.
Parce que des fois nga gis nit it lu mu ci mën a wax te mënu cee dut baaraam. Te man d'accord ma ne ni ñu nangoo di fësal lu bon rek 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 rek, te lu baax li nekk fi te duñ ko fësal. Man loolu daf may metti trop, Mass. Mass, sunu doom yi nga xam ne ñoo dem jëli trophée bi ci concours alxuraan bi nga xam ne amoon na. Ma doon loolu fësaluñ ko comme ni ñuy fësalee mbirum Dubaay bi.
Foofu la woon.
Waaw, léegi lu tax fësaluñ ko comme ni ñuy fësalee mbirum Dubaay? Ñi ci wax ñëpp, lu tax waxuñ ci loolu?
Waaw, am na solo.
Xam nga dafa am loo xam ni Deuxième.
Boo xam ne jël na deuxième. Mondial.
Xam nga dafa am loo xam ni ci nit.
Dëgg la.
Ci xelam rek. Gis nga loolu boo ko fësaloon, dana tax sa doom bi nga dugal alxuraan góorgóorlu ni xaaral ma dem papa pour doon loolu.
Ndeysaan.
Man pour man loolu la ñu war a gën a fësal que par rapport yii ñuy fësal. Pourtant xaw ma lan. Parce que dafa am loo xam ni du sunu, maanaam bokkuloon ci suñuy jikko. Gis nga des fois nga fësal lu bon sax, ki xelam gàtt mu ni man de bu ma ko gisee def ko sax, fekk moom situation ya mu toll ak xaalis ba nga tudd rek la ciy jublu. Te boo ko fësalul moom xamu ko.
Dëgg la.
Am na ci ñoo xam ne tey bu doon média bi yëguñu la xew. Te ñoom tax nañ ñu xam ko. Am na ñu bëgg a dem Dubaï uniquement pour loolu.
Dëgg.
Lan la ñuy wax? Dañuy dem pour ami rek, ñoom nu ñu amee baax na, parce que da ngay gis nit koo xam ne day toll ci situation foo xam day wax nu mu amee baax na.
Mu amee baax na.
Léegi nag yow mi ko yombalal ni ko nag lii mu nga fa, mu ni xaar ma dem defi ko.
Mais sëñ Xaas, ci loolu dama la fay dagg, nga baal ma. Mais dafa am lu am solo. Est-ce que doomu aadama, xam nga Sénégal fii am na ñoo xam ne ko influenceur lañ. Tudd nañu ay tur. Lim ay tur, wax ne comme am na benn daam bu tudd Caba Seck boo xam ne lim nañ ko ci ba génne kanamam, ba wane ne kat moom mi bokk na ci ñoo xam ne lekk nañu affaire yooyu. Ndax diine nangu na doomu aadama loo xam ne demee na ko ginnaaw, beneen moroomu doomu aadama
diine rek déjà moom soxna su la jigéen bu la lewul rek moom jigéen ko xaraam na, rawatina nga àgg ak moom foofu. Xam nga kon am na ci loo xam ni du yëfi kii, mais man nag man sama xalaat bu gàtt rek laay wax.
Dëgg la.
Du lu ma rafetlu ci jigéen di ko def man.
Dëgg la, loolu laa bëgg a dégg.
Du ci lu ma kontaan. Lu ma metti la nag ci sama biir xol. Ndax su ma sañoon ni sama doomu réew fu mu dem exemple la fa yoone.
Ndeysaan.
Su ma sañoon. Gis nga nit ki des fois nga jóge dëkk dem dëkk, da nga am responsabilité bu rëy boo xam ne mu ngi ci sa ginnaaw. Xam nga lu tax? Bu ñuy wax sénégalais bi, kon jàppal ni Sénégal yëpp a ngi ci biir. Lu tax tudd ñu sa tur rek? Fi na tey ni nga koy waxee mara de, am na dëkk yoo xam ne dañ naan ay sénégalais. Léegi ay sénégalais, kon sénégalais yëpp nga moo tax nit ki fu mu dem war na góorgóorlu ba ñu naw ko ci dëkkam. Cheikh Mahi, maa ngi dégg mu wax wax bu am solo ci korité bi. Ci dëkk bu sori bi mu demoon.
Nee na di dox, exemple rek laa ci joxe. Nee na am ku ko dab laaj ni ko sénégalais, mu ne ko ndax xam nga Serigne Touba?
Ndeysaan.
Cheikh Mahi moo ko nettali.
Est-ce que
Mu ni xoolal dëkk bu soree boobu, ñu xamee fa Sëñ Touba. Imaginel wax boobu. Kon jàppal ni nit ki yaa ngi def dara. Référence boobu pour yeneen dëkk yi te ak ca ginnaaw nga ko soxla, mais pas moment bii.
Dëgg la.
Tey da ngay gis xale bu ndaw mun na wane exemple ba bu ñu demee ñu ne yé xale sénégalais ba. Maa xoolal Coupe d'Afrique bu ñu ko jëlee. Am na ci dëkk yoo xam ne tey ci lañ xam Sénégal. Mais dafa am nit ki loo xam ni ci dëkkam dina ci prouver, wane exemple pour ñu nawee ci dëkkam. Mais dina am loo xam ne dina ko def nag pour ñu tilimal ci dëkkam. Ba di nga gis ku fa bëggoon ñëw sax ñu ne ah, dëkk boobu dégg naa lii fa am, fekk araam. Parce que man du ma bëgg a wax lu ma wóorul, waaye daal ki ko def moo xam li ci xolam. Waaye Yàlla na ko sunu borom raxas ba dootu ko def. Ñi ko bëgg a def, Yàlla na Yàlla raxas seeni xol ba seen xel dootu ca jëm. Man daal lii laa am lu ma ci wax, Mass.
Ndeysaan, kàddu yi rafet na, di ko rafetlu bu baax a baax, muy sëñ Abdoulaye Diop Khass mi nga xam ne dalal nañ ko tey ci 100% preuve.
Waaw, dënn bi ma koo bëggoon a rey sax.
Moo tax muy noyyi nii.
Waaw, koo bëggoon a rey, maa ko damay dox si yaram bi, digg ginnaaw gi.